Tey nag dafa am loo xamante ne dañu bëgg ñu leeral ko, duñu jaar ci digg bi sax, mais nit ñi xam nañ, mais yow foo ñu leeral, parce que gis nañ ne yow indi nañ la fi benn plainte ba tax ay site internet yu bëri tamit ñu plainte leen. Yow yaa wuy ji woon, mais bi nga wuy jee ba tey amuñu dara loo xamante ne nii leer nañu, leer na nit ñi la nga fa jëlee, xamuñu ci dara. Ñu bëggoon nga ñëw ci loolu.
Waa, sant Yàlla, julli ci Seydina Mouhamed sangu sang ñi, te xam ni képp koo xam yaa ngi liggéey. Soxna Aida, plainte bi nga xam ne bis bu ko déggee mu yóbbu fitam, mooy plainte bi nga xam ne day ñaan xaw ma sax fa lañ ko déggee aussi tamit, mais njagam laaj ngeen ma ci, dinaa ci tontu, parce que plainte la, mais bañoon bruit ak bañ réseau internet yi ak xam cofeel gi sénégalais yi am ci man moo taxoon ma wuy ji ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu waxtaane ko nag, mu amuk cant lool, parce que dara mettiwul, parce que ci liggéey bi la bokk, parce que liggéey loo sa nawle wala nga séq ak nit liggéey ba plainte juddu ci, mu woo la nga wuy ji ko, parce que xëy na li ñuy wax ne daanaka li may wax nee na dafa méngoo ak moom ci wàllu liggéeyam, te wax na dëgg, nit ki lu na neexare attan nga ko wax. Waaye Soxna Aida nag, Soxna Aida àdduna la, Soxna Aida diaspora la, sénégalais yee ko bëgg. Ci sama wàll bi may liggéey ak sama mbokkum sénégalais yi ak sama mbokku diaspora, lu ma ci fekk rek man dama koy nangu, ndax ñetti plainte yi laay bañ: dama triant ba dem police, mbaa dama def lu ñaaw ba dem police, mbaa ñi may liggéeyanteel dama jëppanteeg ñoom ba dem police, te loolu daluma. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, te xam ne lépp rek ak cant la.
Macha Allah, mais ba nga fa demee, lan nga fa jëlee?
Non, sant rek. Kenn ku ne lii nit bugg ko, bu ko ko defati. Non, dootuma ko ko defati, parce que xam na ne xëy na di cee gis boppam. Man du may tudd tur, du may tooñ kenn, waaye kantaak ak sénégalais ak Soxna Aida Messi, Messi moom Serigne Saliou, toujours rek nay neex. Sant sëñ Touba bu wér, toujours rek nay neex. Dañuy vidéo di def lu neex, sénégalais yi bëgg ko, te loolu laa leen miinal. Waaw, gaynde gi, doomu jinne ji, mi ngi comme ça, comme dab rek. Waaw, muy neex.
Mais dafa mel ni plainte bi mu jógee, am na ñu bari ñoo xamante ne jógoon nañ di la soutenir ci loolu.
Waaw, parce que ñi ko yëg ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, man yëgaluma leen ko, parce que bëgguma teg sama nit coono, bëgguma teg ñi ma bëgg coono. Te it ci sama wàllu liggéey rek la ma fekk nag, ci vidéo yi may defal sénégalais yi ba ñu kontaan, ci vidéo yi may tëgg, ci vidéo yi ba mu neex la Sénégal la nit gis boppam ne lii neexu ko ci vidéo yi, ndax daf ciy gis boppam. Ma ñu daal di koy nag, mais duñu tey liggéey, dañuy liggéey comme d'habitude ba mu neex. Réseau internet tamit, képp koo xam da nga may filmer rek wala nga xamante ni da nga may génne, jaratul ngay montage sama photo ak photo Abdoulaye Diop Khass, parce que dem nañu wuy ji, am na loo xam ne nee na neexu ko, te nit lu ko neexul doo ko ko def. Waaw, moom nee na buggatul gis photoom ñu koy montage ci internet ci ay kàddu, parce que ni moom bu la yóbboo ci yoon am nga droit tudd turam, ndax guléet maa ngi doog a tudd turam. Léegi nag dem naa ba ñëw ci jàmm ak salaam. Nee na photo yi bëggul ñu koy montage ak turam, dootul am. Barki sëñ Saliou, jeex na. Ñun ay taalibe sëñ Bamba lañ. Man sama photo boo ko montage ak sëñ Bamba mu neex, soo ko montage ak sëriñ Saliou mu neex, te moo may gënal. Waaw, sant rek, waaw.
Mais maman, bëggoon nañ xam aussi ba xam yow da nga bokkoon ci ñi nga xamante ne ñi ñoo doon faj Fambaye mi nga xamante ne moo fi jógee yàggul, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Non, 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 parce que mënuma ko, du ma ko faj, fajuma ko parce que mënuma ko.
Macha Allah. Am tamit benn question boo xam tamit bëgg naa ko poser, parce que gis nañ ni sénégalais yu bari ñu ngi wax naan produit yi ngay jaay, macha Allah, am na ñoo xam ne ñu ngi ci gis seen bopp, mais am na ñoo xam ne ñu ngi wëlbatiku waate naan da nga fay Omaro pour moom mu defal la publicité, que ni yow mosuloo ko faj, mosuloo ko yokkal.
Non, dama ne pour Sénégal, man Soxna Aida, fi ma egg niveau international, sénégalais bëgg ma, diaspora bëgg ma, dama leen ne jombale naa sama bopp ci li may liggéey ci jamono ji ñu toll, nga xam ne buzz wëriwu ma ko, buzz ma fekk may nelaw, mu encaissé ma, yee ma, yàq samay nelaw, ni ma kaañu composé. Du ma def dara ci ay buzz pour wut buzz, jaralu ma leen dara ci àdduna. Sénégalais yee ma bëgg, ndax Soxna Aida moom Serigne Saliou, Serigne Saliou a tax ñu bëgg ma nag. Ku ma bëgg rek du sama jëmm ju ñàkk solo ju xeebu ju yi, dañ maa bëgg ngir Serigne Saliou. Waaye it il faut ma yëngal, ndax sénégalais yi dañ maa bëgg ngir man la. Ba ma juddoo, imam bi war maa tudd, teg ma fa daw, avion ba daa daanu woon. Kon maag yëngal dañoo bokk.
Leeralal lool, leeralal lool.
Waaw, man bi ma juddoo, avion bi daf ma faa, imam bi daf ma faa teg daw de. Non, damaa juddu rek, bi ñu may war a tudd rek, avion bi ne réel daanu. Imam bi daf maa téye, xut baagut sax, avion bi daanu, mu teg ma ci suuf daw. Avion bi daanu woon Pikine 80 jour boobu lañ ma doon tudd tali bu mag. Waaw, man la Soxna Aida mu sëñ Sall. Looloo tax ma garaaw, damaa garaaw nag. Xam naa booba Yàllaa ñëw ne kii tuddam kenn waru koo fekkee, ndax tey mbërë fi juddoo.
Moo tax sant nañ Yàlla bu wér a wér, di ñaan Sénégalais yi na ma ñëpp ñaanal gudd fan, wér akuk tal. Ñëpp laa bëgg te ñëpp a ma bëgg. Waaw, acca ñu dem.
Soxna Aida dafa bëri histoire de, day tooñ ko.
Non, man murit laa, c'est-à-dire taalibe Sëriñ Saaliw. Taalibe Sëriñ Saaliw gaynde la. Taalibe Sëriñ Saaliw boo ko laalee da ngay gis gaynde. Waaye nag xol bu rafet la ñu yor, ci dimbali nit la ñuy liggéey, am fulla, am fayda, am jom, xam lan la ñu bëgg. Kenn du ñu fekk foo xam dañuy taaj di ñu naan loo leen fi wala loolu fi. Ñun ay taalibe Sëriñ Saaliw lan, danoo am yërmande, mën a dimbali nit, bari tawféex, waaye bari dangar, waaye mën a jëf.